Lam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jàmm ji Jomaay woote mooy riir ci yéenekaay ñu xëyandool. Yëral xët mu njëkk Soleil national. Président national Bassirou Diomaye Faye, yéenekaay bi nee nañu keroog bi mu ñibbisee ca nganam nga woon ca Makka ak ca Turquie, ba mu wax la mu fa jëlee, ci la jëlaale tempsam doon wax ci fitnay politique gi mu fi fekk. Ñaawlu na ko, naqarlu ko, ba xam le ne sant na ministre de la Justice mu jóg ci, ba képp ku ci mën di def ak foo mën di bokk, yoon def ci yow la war, ci sérénité, ci tëddee njaaxanaay. Lu mu ci mën di def mu dëgër ci te bañ ko yàkkamte. La Sénégal bind na président de la République nee na violence gi ñu nemee ko ci campagne électorale bi, képp ku ci sa loxo laale di nga ko jëflante ak yoon. Point Actu di ñuy wax ne li mu wax moom président de la République Bassirou Diomaye Faye, nee na ñi indi fitna ci campagne bi danañu leen wër ba gis leen, teg leen ay daan. Li Quotidien gis ne mbubum président mi ñu ko jox moom Diomaye sol na ko keroog, taxaw na taxawaayu président, wax na waxi njiiti réew. Réew mi Quotidien ne ko ci lu wér sax, président de la République dem na ca waxam ja bay sàkku ci yooyu politique yi ci réew mi, lépp lu ñuy def ñu ànd ci ak responsabilité gu mat sëkk. Anki dina kay gis ne Diomaye jël na cëram ba mu mat sëkk, na mu ko defee woon keroog ba mu falee Samba Ndiaye, am ñu koy ŋawta ŋawte, mu génn wax leen ay dëggam, ñëpp dégg. Keroog it ba mu tukkee ba ñibbisi fekk fi fitnay politique, wax na ci luñ ca mën a dégg. Li mu yëkkati ne ay kàddu ci violence bi am ci campagne bi, Sud Quotidien mi ngi ñu wax ne leader politique yi la ko jagleel. Nee na leen fu waay mën di nekk ak parti bu mën di bokk, politique ci réew mi soxlu fitna. Képp ku fi politique na nga ko def ci mat, def ko ci way mu di maturité ak responsabilité. Waayam ji moom Diomaye Faye di Ousmane Sonko, Vox Populi mi ngi ñuy xibaar ci xët bu njëkk ne keroog bu muy meeting ci Ziguinchor, wax na fa wax yu garaaw te yéeme ci li waral ñu jële woon général Souleymane Kandé, affecté woon ko New Delhi ca Indo. Ousmane Sonko nee na dañoo gis ci benn rapport bu ñu fi fekk ñuy wax ne dafa am ci réew mi ay nit ñu doon defi pexe ngir élection présidentielle yi bañ a ànd ak it ngir président Diomaye mi ñu faloon bañ a toog ci ab siisam. Ousmane Sonko nee na ci foofee fa la ñu sukkandiku ba jël décision bi ñu jàpp ne mooy bi jaadu. Lise ko nañu nawoon fa woon. Sonko waxati na, xuppeeti na, kàddoom yi jur na coow ci réew mi. Nee na mbiri Casamance yi ak waxi affectation général Kandé, képp ko yi waxati bëgg di ko instrumentaliser, danañu la toppee atteinte à la sûreté de l'État, dugal la ci kaso bi, tëj la, te bu boobaa fa ngay nëb. Cheikh Yérim Seck di ko tontu ci yéenekaay bi ba koy xam ne bu dee maa la tax di wax, cellule bi nga ma war a tëj ko way woo nga préparé ko, ndax li ma waxoon du ma ci dindi lu toll ne tarfatal ay ni. Waxam jooje moom Ousmane Sonko, journaliste bi di Yoro Dia ni mu ko jàppee ba di ko ñaawlu mooy waxi manquant. Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ci bopp réew mi, Le Public yéenekaay nee nañu mooy benn wata ñaari baar, kenn ku nekk jël sa yoonu bopp jaar fa la neex. Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko gi ñuy wax, Public yéenekaay nee nañu ndax moo am ba léegi. Amadou Ba mi tête de liste coalition Jàmm ak Njariñ ñi ci xët mu njëkk Vox Populi, wax ji sax dafa bari lool te wax ju bari mënut a ànd ak liggéey. Ci suur sa mu fay dolli ne toog muy dox baaxul, waaye di wax muy doxit duñu ko nangu. Réew mi lépp a taxaw, dara doxul te dara teguñu ko lu dul ñi ñu fal jiital leen, jox leen réew mi, di wër di wax la ñu gën a tal ci liggéey. Cheikh Oumar Anne feelu Amadou Ba ci journal Source A. Cheikh Oumar Anne nee na kii di Ousmane Sonko, procureur da ko war a woolu ngir mu leeral 1000 milliards yi mu ne dañ koo gis ci benn compte benn waay bu ne woon ci nguuru Macky Sall gi. Xaalis boobee nu mu demee ak kookee kan la? Macky Sall mi ñuy wax waxi topp ko ci yoon ak di ko tëj, Aliou Ndao mi ngi koy waxtaane wàllu Observateur. Yëral xët mu njëkk journal bi. Aliou Ndao mooy procureur bi jiite woon CREI gi fi woon. Ci waxtaan yi mu def ak wàllu Observateur, moom Aliou Ndao wax na fa ci coowal 1000 milliards yi Ousmane Sonko doon wax, wax na fay ci gaay yi ngembal alal réew mi, ana nan lañ koy doxale. Ñu dox dem ci Walf Quotidien, xooli fa waa coalition Sàmm Sa Kàddu. Seen numéro 2 bi di Anta Babacar Ngom, journal bi nee nañu ba ñuy tourné ba tollu ci Sédhiou, yëkkati na fa ay kàddu di dalal xelu askan wi. Nee na leen suñu coalition bi mu di Sàmm Sa Kàddu am majorité ci Assemblée nationale du tax mukk mu naan mi ngi bloqué pouvoir bi ak i projet. Dëkk bi dafa metti. Journal Tribune moo ko bind ci xëtamu njëkk. Nee nañu muy mag di ndaw, di góor di jigéen, ñëpp àndandoo nangu ne le pays va mal. Muy commerçant bi, di baykat bi, di ouvrier bi, ba ci chauffeur bi, ñëpp ngi mel ne ñu ñuy mbugal te deewaguñu.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed.